Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, sama sëriñ, ma faf ñëw rek ci hadis bi, ma nettali ko ci ni mu gën a jotee. Ahmad génne na ko, Abu Dawud génne na ko, Hakim génne na ko. Waaye maa ngi ñëw ak yow ci Abi Dawud. Abi Dawud dafa wax ne haddasana Usmaan Ibnu Abi Shaybata haddasana Jarirun haddasana Hanaad Ibnu Sariyin haddasana Abu Muawiya wa aza lafsu Hannaadin anil A'masi anil Minhaali an Zazana anil Bara ibni Aasibin qaala xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi janasati rajulin min al ansar fantahayna ila alqabri wa lamma yulhad fa jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa jalasna hawlahu ka'annama ala ru'usina at-tayr wa fi yadihi 'udun yankutu bihi fil ard fa rafa'a ra'sahu fa qaala ista'isu billahi min azabil qabr marratayni aw salaasan. Saada fi hadisi Jarir hauna wa qaala wa innahu la yusma'u qafqa ni'aalihim isa wallaw mudbirina ida yuqaalu lahu ya haza man rabbuka wa ma diinuka wa ma nabiyuka? Qaala Hannaadun qaala wa yaati malakaani fa yujlisaanihi fa yaqulaani lahu man rabbuka? Fa yaqulu rabbiya Allahu. Fa yaqulaani lahu wa ma diinuka? Fa yaqulu diiniya al-islaamu. Fa yaqulaani lahu ma aasa rajuli alladi bu'isa fiikum? Qaala fa yaqulu huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa yaqulaani wa ma yudrika? Fa yaqulu qara'tu kitaaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu. Saada fi hadisi Jarir fa dhalika qawlullahi azza wa jalla yusabbitu llahu alladhina amanu bil qawli sabiti al aya. Summa ittafaqa. Qaala fa yunaadi munaadin min as-samaa an qad sadaqa abdi fa afrishuhu min aljannati wafta'u lahu baban ila aljannati wa albisuhu min aljannati. Qaala fa yaati min rawiha wa tibiha. Qaala fa yufta'u lahu fiha maddu basarihi madda basarihi. Qaala wa inna alkafira fa sakara mawtahu. Qaala wa tu'aadu ruuhuhu fi jasadihi wa yaati malakaani fa yujlisaani fa yaqulaani lahu man rabbuk? Fa yaqulu ha ha la adri. Fa yaqulaani lahu ma diinuka? Fa yaqulu ha ha la adri. Fa yaqulaani ma hadha arrajulu alladi bu'itha fiikum? Fa yaqulu ha ha la adri. Fa yunaadi munaadin min as-samaa'i an kadhaba an kadhaba fa afrishuhu min annaar walbisuhu min annaar wafta'u baaban ila annaar. Qaala fa yaati min harriha wa sumumiha hatta sumumiha. Qaala wa yudayiqu alayhi qabrahu hatta taxtalifa fi adlaahu. Saada fi hadisi Jarir nag qaala summa yuqayyadu lahu a'ma abkam maahu mirsabatun min adidin law duriba biha jabalun la saara turaban. Qaala fa yadribuhu biha darbatan yasmauha ma bayna al-mashriqi wal maghribi ila saqalayni fa yasiru turaban. Qaala summa tu'aadu fi ruux. Hadasana foofu la jooju wax jeexee. Léegi nag boobu hadis benn la ci hadis yi nga xam ne moo wax ci loolu te Cheikh Baye weddi ko. Hadis bi nag dama jël bi gën a gàtt, ay façon yu bari la Ci niñ ko nettalee, waaye wax ji genn la, wér giit genn la. Waaye hadis bi dafa wax ne génne nañu man Usmaan Ibnu Abi Shayba moo nettali Abi Daawud ne ko man dey ku ñuy wax Jarir nettali na ma. Jarir Hannaad Ibnu Sariyin moo ko nettali, moom Abu Muawiya ko nettali. Hannaad nag ab hadiisam la ñuy nettali nii. Amas moo ko nettali, jële ci Min al, jële ci Saazaan, mu jële ci Albara ibn Asibin. Mu ne mas nañoo génn ànd ak yonent bi di dem ci benn rob ci genn góor gu deewoon gu bokk ci leen saar. Nu egg ca xabru ba te fekk lax doo guñu ko, suula guñu ko. Yonent bi toog, ñu toog wër ko, mel ni sunu bopp yi ay picc ci toog, ndax nag ñi moo ñoo yëngatu. Yonent bi ngi yoroon aw yet bi muy capp-cappal ci suuf, yëkkati boppam daldi ne muslu leen ci Yàlla ci mbugalam bàmmeel, muslu leen ci Yàlla ci mbugalam bàmmeel. Nee na nag boo demee ci hadiis Jariir dafa wax ne yonent bi nee na léegi ngeen jóge fi dem, muy dégg seen tepp teppi dàll yi, bu ngeen wëlbatikoo ay ñaari malaaka danañ ko dikkal ne ko yow mii kuy sa boroom, luy sa diine, ku di sab nabiyu. Xanaat nee na ñaari malaaka yi nag bu ñu dikkee toog ne ko kuy sa boroom, te mu ne Yàllaay sa boroom. Ñu ne ko luy sa diine, mu ne lislaam mooy sama diine. Ñu ne ko waa jooju indi woon lislaam loo xam ci moom? Mu ne leen kooku ndawal Yàlla la. Ñu ne ko waaw, noo xamee ne ndawal Yàlla la? Mu ne damaa jàng téere bi Yàlla ba gëm la ca nekk, moo tax ma xam ne ndawal Yàlla la. Soo demee ci hadiisu Jariir mu wax ne loolu nag di wax gi ñuy wax ak nit su génnee àddina nekk ci bàmmeelam, aaya ba mooy yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli saabiti. Kon bu Seex Baay ne loolu amut, weddina alquran, weddina yonent bi. Léegi ba loola jàllee nag hadiis yi bi àndandoo daan ne su ko defee dana am aji woote ju woote ci kaw asamaan, te moo di Yàlla, ne hey sama jaam bi kat li mu wax nii dëgg la, lalal leen ko laltaayi aljanna, ubbil leen ko bunt bu jóge ci aljanna, solal leen ko colog aljanna. Nee na su boobaa xet gaag gëtt gaag teey ak teey ak aljanna daf koy dikkal. Ñu yaatalal bàmmeel bi lu toll ni ab gisam. Mu ne ah, bu dee yëfër nag, mu ne yëfër nag bu deewee bañ delloo si ko ruu am ci yaramam, ñaari malaaka ñoo koy dikkal toogloo ko ne ko waaw yow kuy sa boroom? Mu ne xaw ma. Ñu ne ko waaw yow lii sa diine? Mu ne xaw ma. Ñu ne ko waaw waa jooju dikkoon di leen woo loo ci xam? Xaw ma. Nee na Yàlla woote ci asamaan ne waxul dëgg, day tappale, xamoon na daa weddi. Lal taayal leen ko safara, solo ko ubbi safara, ubbil ko buntu ca safara, tàngoor di ko aal, posana safara ba di ko gand. Ñu xatal bàmmeel ci moom ba ñaari faaram rombante, muy guddi joor ak gu càmman. Boo demee ci nettalib Jarir nag daa wax ne ñu daal di koy yeew, njoñ ko ca biir bàmmeelam, mu nekk gumbo, nekk ku tëx. Déedéet, yu xayit la u ama ab kam, dañ koy boole malaaka moo xam ne du dégg du gis, Day yor ab misra ba bolde bo weñ, muy bolde boo xam ne boo ko dóoroon aw doj, doj ba dina nekk suuf. Ah, léegi nag mu di ko ca tëcc, bu ne tëll dalu bolde ba diggante penku ak sowu, ñëpp koy dégg ba mu des nit ak jinne. Su ko dóoree day soppali ko suuf ndax mokk, ñu dellu siwaat ko, delloo ca ruuga, ñu di ko moggale noona. Loolu hadis la boo xam ne Bara Ibnu Asib nettali na ko ci façon boobu, nettali na ko itam ci beneen façon bu gën a gudd boobu, waaye ñi koy jële ci moom ñoom ñooy ëppante ak dégg ca nettali ba. Te itam xam nga waxtaan mën nga ko waxtaane fii, gàttal ko fee, kii dégg ko nii, kii dégg ko ne, waaye la nga jublu ci wax ja jenn lay doon. Ba léegi hadis bi ñëwaat na ci Bara Ibnu Asib ci nettali Ahmad, mu wax ne dañoo xaraj naa ma annabi sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al ansar, fantahayna ila qabrihi wala ma yulhad, fa jalasa rasulullahi mustaqbil al qiblati wa jalasna hawlahu wa ka'anna ala ru'usina at-tayr wa fi yadihi udun yankutu fil ard, fa ja'ala yanzuru ila samaa'i wa yanzuru ila al ard. Xam nga bële muy xool asamaan rek la wax, bii nag mu léeg-léeg mu xool asamaan, léeg-léeg mu xool suuf. Wa ja'ala yarfa'u basarahu wa yaxfiduhu salaasan, fa qaala istaisu billahi min asaabil qabr, istaisu billahi min asaabil qabr, istaisu billahi min asaabil qabr. Daa di cay teg ne allahumma inni a'uuzuka min asaabil qabr. Daa di wax nag ne inna al abdal mu'mina ida kaana fi inqitaa'in min ad-dunya wa iqbaalin min al axira nasala ilayhi malaikatun min as-samaa biidul wujuh ka anna wujuhahum ash-shams ma'ahum kafanun min akfaanil jannati wa hanuutun min hanuutil janna ataa yajlisu min u madal basar suma yaji malakul maut alayhi salaam ataa yajlisa inda rasihi fa yaqulu ayatu an-nafsul mutma'inna ukhruji ila al-maghfirati min Allahi wa ridwanin. Xaala fa taxruju tasilu kama tasilu al-qatratu min fami saqaa'i fa yaxusaa. Wa fi riwayatin ataa isa xarajat ruuhu salla alayhi kullu malakin bayna samaa'i wal ard wa kullu malakin fi samaa wa futihat lahu abwaabu samaa laysa min ahli baab min ahli samaa'i baabin illaa wa hum yad'uuna laha an ya'ruja bi ruuhihi min qibalihim fa izaa axasaha lam yada'uha fi yadihi tarfata aynin hatta yaxusuha fa yaj'aluha fi dhalika al-kafan wa fi dhalika al-hanuut fa dhalika qawluhu ta'ala tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun wa yakhruju minha ka'atyabi naf'ati miskin wujidat ala wajhil ard. Qala fa yas'aduna biha fala yamuruna yani biha ala mala'in min al-malaikati illa qalu ma hadha ar-ru'u at-tayyib fa yaquluna fulan ibnu fulan bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya hatta yantahu biha ila samaa'i ad-dunya fa yastafti'una lahu fa yufta'u lahum fa yushayyihu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'i allati taliha hatta yantahi bihi ila sama'i sabi'a fa yaqulu lahu subhanahu wa ta'ala uktubu kitaba abdi ala fi aliyina wa ma adraka ma aliyuna kitabun marqumun yashhadu al-muqarrabun fa yuktabu kitabuhu fi aliyina thumma yuqalu a'idu ila al-ardi a'idu ila al-ardi fa inni wa'adtuhum anni min khalaqtuhum wa min a'iduhum wa min akhrijuhum taratan ukhra. Qala faraddu ila al-ardi wa tu'adu ru'uhu fi jasadihi. Hadis bi gudd na ba egg ci lool, waaye bële gën a gàtt waxal naa leen ko ba mu yegg.
Waaye hadis yi yépp ba ñu dajee, Ahmad moo ko génne, Abu Dawud, Hakim. Léegi nag hadis yi nga xam ne dañuy wax ci barsàq ak mbugaluk safara yépp, dinaa leen ko junju ci téere yi hadis yi, ngeen dem seeti ko. Cheikh Baye mi ko weddi moom, xam naa ne xëy na daa seet yëpp ba noppi, dara doy ko ci mu weddi ko. Boo demee ci Sahih Muslim, Sahih Bukhari yi, hadis 1369, an Bara Ibni Asib radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal isa uqida al mu'minu fi qabri i ata, ba wax ja jeex. Hadis boobu ci bàmmeel lay wax ak mbugal ga. Ba léegi boo demee ci Sahih Bukhari yi, hadis 4699, an Bara Ibni Asibin an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaal al muslimu isa su'ila fil qabri yashhadu an la ilaha illallah wa anna, ba mu jeex. Hadis boobu itam ci mbirum bàmmeel lay wax. Boo demee Sahih Muslim, hadisu 2871, an Bara Ibni Asibin an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabiti, ba mu jeex. Loolu ci wax gi ñuy wax ak Munkar ak Nakiir la fay jàngale ci barsàq. Boo demee Sahih Muslim yi tamit, hadisu 2871, Bara Ibni Asib yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya fil axirati nasarat fi asaabil qabr la wax. Loola ca mbugalam bàmmeel la wàcc. Boo demee Sunan Abi Daawud, hadisu 3212, an Bara ibn Asib xarajna ma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al ansar fa atayna ila al qabri walam yulhad ba'du. Muy hadis bi ma doon nettali léegi. Kooku itam ci wàllu bàmmeel lay wax. Boo demee Sunan Abi Daawud ba léegi, hadisu 4750, Bara ibn Asib moo wax naan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaal innal muslima isa su'ila fil qabri fa shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, bu wax ja jeex. Kooku tamit hadis boobu ci mbugalum bàmmeel bi ak laaj ga lay wax. Boo demee ci Jaamiu Tirmisi, hadisu 3120, samitu Saad ibn Ubayda yu hadisu anil Bara an nabi sallallahu alayhi wasallam qawluhu ta'ala yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabiti, nee na loolu mbugalam bàmmeel la fa Yàlla di wax ci Alquran. Boo demee Sunanu Nisaa'i, hadis 2056, Bara ibn Asib nee na yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya fil axirati nasarat fi asaabil qabri. Ba tey ba léegi loolu la Nisaa yi wax. Boo demee Sunu Nisaa yi ba léegi, hadisu 2057, an Bara ibn Asib an nabi sallallahu alayhi wasallam qaal yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya fil axirati, ba tey asaabul qabri la fa Yàlla jublu. Boo demee Sunu Ibni Maaja, hadisu 1548, Bara ibn Asib nee na xarajnaa maa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi janaazatin faqaada hiyaal xiblati. Moo ko addis bële ñoo bokk, waaye ba léegi itam ci wàllu bàmmeel lay wax. Ba léegi boo demee ci Sunu Ibnu Maaja, hadisu 4269, Bara ibn Asib wax na ne yusabbitu llahu lazina amanu bil qawli sabiti qaala nasarat fi asaabil qabri. Loolu tamit ci mbugalum bàmmeel mi bàyyi ñas di weddi, Cheikh Baye di weddi, moom lay wax. Boo demee ci Musnad Ahmad, hadis ba nekk 18 18482, 18482, Bara ibn Asib nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci bàmmeel ne isaa su'ila fa arafa rabbahu qaala wa qaala shay'an la ahfasuhu fa dalika, ba mu jeex. Mu ne hadis boobu itam ci mbugalam bàmmeel lay wax. Boo demee ci Musnad Ahmad ba léegi, 18534, Bara ibn Asib nee na xarajnaa ma'a nabi sallallahu alayhi wasallam fi janaazati rajulin min al ansar fantahayna ila al qabri wala maa yul at. Muy addis bële ma nettali woon boobu itam, maanaam Musnad Ahmad nettali na ko. Boo demee ci Musnad Ahmad ba léegi, hadisu 18535, nee na samitu Bara ibn Asib yaqul xarajnaa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi janaazati rajulin min al ansar fantahayna ila al qabri wala maa yul at. Boobu itam hadis boobu mooy bi ma waxoon, mbugalum bàmmeel lay wax ak laaj ga. Ba léegi Musnad Ahmad wax na ci 18536, hadis boobu nee na xarajnaa ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi janaazati min ansar Fa sakara maanaahu ila annahu qaala wa tamassala rajulun ba mu jeex. Rajulun jooju mooy boroom jëf ju bon ja ak jëf ju baax ji bàyyi doon wax. Hadis boobu itam wàcc na. Musnad Ahmad nettaliwaat na ci 18,575 ci Bara Ibnu Asib, mu nettali hadis bi wax ci mbugalam bàmmeel moomu Cheikh Baye di weddi. Musnad Ahmad itam ba tey nettali na ci hadisu 18,614 ne Bara Ibnu Asib nee na génn nañ ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali hadis ba muy hadis boobu di mbugalum bàmmeel ak laaj gi Baye Niass di weddi. Cheikh Baye ko weddi, waaye Baye Niass mu weddiwu ko. Ba léegi hadis bu mujj bi mooy hadis numéro 18,625, Bara Ibnu Asib nettali ko ba léegi ci Musnad Ahmad, nettali na hadis bi waxee ko noonu nga xam ne noonu la ko hadis yépp waxee. Léegi nag xukmul hadis. Ibnu Hajar al Asqalani nee na rawa Zazan ak Abu Amrin anil Bara axrajahu ashabu sunan wa sa'ahu Abu Awanata wa xayruhu. Ba demee ci Fat Bari da nga ko fekk gis u 3 page 234. Ibnu Hajar nee na hadis boobu Saasaan moo ko nettali, jële ko ci Bara Ibnu Asib, ashabu sunan yëpp génne nañ ko, Abu Awaana te wéral na hadis bi, kudul Abu Awaana te wéral na hadis bi. Bi ba léegi itam Imam Albani nee na hadis boobu wér na. Imam Albani nee na hadis boobu wér na. Ba léegi soo demee ci ñi nga xam ne ñoo nettali hadis bi, Usmaan Ibnu Abi Shayba, Jarir Ibnu Abdul Hamid, Hannaad Ibnu Sariyin Tamimi, Abu Muawiya Darir ak Amas ak Al Minhal Ibnu Amrin al Asadi ak Zasan Abu Amrin al Kindi ak Bara Ibnu Asib al Ansari ak Abdullah Ibnu Nusayr al Hamdani. Ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo nettali hadis boobu di hadisu mbugalam bàmmeel, te muy hadis boo xam ne ci bàmmeel ak mbugal ga lay wax, te Cheikh Baye weddi ko. Lii daal laa mën a indi ci li gën a gàtt ci pour xamle ne hadisu mbugalam bàmmeel moom bu ko Cheikh Baye weddee tegaluñu dara lu dul bu bàmmeel sulle ko ñu gas ko loo fay fekk, ndax danga fa fekk safara, di nga fa fekk àjjana, di nga ko fekk ay malaaka, di nga ko fekk ni Cheikh Baye sa ñaari malaaka yi sa mbagg yi gisuloo leen te gëm nga leen. Al imaanu bil xaybi nag daa war ci jaam bu nekk. Zalika al kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqina alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Lu nekk kumpa ci yow Cheikh Baye, boo weddee mbugalam bàmmeel da ngay weddi Yàlla ci boppam ndax gisuloo ko. Soo weddee mbugalam bàmmeel da ngay weddi malaaka ndax gisuloo ko. Soo weddee mbugalam bàmmeel da ngay weddi àjjana ak safara ndax gisuloo leen. Soo weddee mbugalam bàmmeel sa ruu gi ngay noyee sax da nga koy weddi Cheikh Baye ndax gisuloo ko. Yaa ma raw fuuf nag, yaa ma ëpp xam-xam. Dem nga ba Malaisie jàngi, wër nga àddina, dugg nga roppalaan, dem nga fu ne. Waaye wax dëgg Yàlla, al imaanu bil xaybi moom, al imaanu bi asaabil qabri daf cee bokk, al imaanu billahi da cee bokk, al imaanu bil jannati wa naar da cee bokk, al imaanu bil malaayika la cee bokk. Xëy bu goo weddi nag maasale nga yëpp weddi leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.